Médias bi def nataalam ak gëstu wu rëy laa lay wax nii jëmale ko ci moom, ndaxte nee na moom Médecins sans frontières bi jàmbaar dëgg la, liggéeykat la teg ci ba noppi doon bañkat. Ginnaaw kàddu seede yi nga xam ne ay jegeñaalam daal ñoo ko yëkkati, yëgle kaay bi ne moom docteur Babacar Niang bépp lakk woo xam ne taal na ko soxnaam si daal moo ko fay. Waaw, L'Observateur ne docteur Babacar Niang ak El Malick Ndiaye bu Pastef, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci loxo yoon, te déglu nañ leen niki démb ci kanamu sûreté urbaine. Te bu dee docteur Babacar Niang, mbiru Doudou Fall lañ ko doon dégloo. El Malick Ndiaye, tuuma yi ñu ne la lal ci kaw bib lañ koy toppee. Libération ne docteur Babacar Niang koy waxtu fëgg nañ ko garde à vue ginnaaw plainte boo xam ne njabootug Mamadou Ly, ñu gën ko xam ci Doudou Fall daal moo ko def. Liñ koy toppee mooy ñàkk taxaw ku nekk ci danger ak homicide involontaire. Te nekk tey ji moom docteur Babacar Niang, coowal Ousmane Sonko li jib ci kawam ginnaaw bi mu ko hospitalisé, niki tey daal lañ koy déglu. Lii yëgle kaay bi ne maire bu Kër Massar Sud Bilal Diatta mu ngi ci loxo yoon, te moom itamit atteinte à la sûreté de l'État daal lañ koy toppee. El Malick Ndiaye mu ngi ca garde à vue, te démb ginnaaw jàkkaarloo ak enquête yu sûreté urbaine ñu ngi doon jokkooloon te kàddu yi ndax lu gaay teg daal mu laali ginnaaw poste bi nga xam ne gaay yi ne nañ daal moo ko def ci Facebook bi. Moom El Malick Ndiaye nag weddi na lépp, ndaxte ne lañ li ko gaay yi tuumaal ak li mu wax daal du benn. Libération yéene kaay yamu ca, ndaxte nee na ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ci tribunal bi Waly Diouf Bolondé mu ngi ci kaso bi, Coumba Ndoffène Diouf mu ngi ci kaso bi, Ousmane Kébé waxtu wi ñu ko fëgg contrôle judiciaire nekkul ci kaso bi, waaye saa bu ko yoon soxlaa daal day dikk. Ñu dem ci Les Échos fekk fa tuuma yi nga xam ne diis na gën ci kaw docteur Babacar Niang. Yëgle kaay bi négligence médicale lañ koy toppee ak non assistance à une personne en danger. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Moom patron Suma Assistance nag raxasu na ba set wicc ci faatu Doudou Fall, ndax nee na takku ci laalew ci doon na tuuma yaa ngi ngàllu ci kawam ba noppi ne amul benn contrat boo xam ne dox na diggam ak waa Pastef. Source ne en tout cas moom docteur Babacar Niang daal waxtu wi tes nañ koy tegi gët, ndax ay naataangoom ñu ngi koy wër fu ne waaye daal gisaguñu ko. Yëgle kaay bi ne Ordre des médecins du Sénégal nee nañu taxaw nañu temm ngir ñu bàyyi seen waaji ginnaaw avocat yoo xam ne samp nañ ko ngir mu taxaw ko. Ba ci Association des cliniques privées du Sénégal, ñoom tamit des ñu ca gannaaw ci xeex bi, ndax seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp moo seen naataango fajkat bi ñu teggi ko loxo. Le Quotidien ginnaaw manifestation yoon ci réewum Sénégal 16 ci weeru mars gi, waa Pastef nag waxtu ji guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk, ndax ñoo ngay bàggante ci kanamu attikaay ci Sénégal. Am sax ñoo xam ne waxtu wi ay mandat dépôt la leen fëgg, ña des ñoom ñu ngi ci kaso bi. Walf Fadjri ne gaay kay waxtu wi ci tànki tas tasar Pastef la ñu nekk waxtu wi ginnaaw njàpp gi mel ni tulleeg male ci kaw waa Pastef yi. Le Quotidien El Malick Ndiaye mu ngi ci loxo yoon, waaye daan ñuy teg ci kawam lépp la faxas, ndaxte nee na mësta def mukk diffusion fausse nouvelle wala boog luy gàkkal deru police bu Sénégal. Le Témoin ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, coordinateur départementaux yi Pastef yi, cadre Pastef yi, sympathisants yi, influenceurs yi jege Pastef wala boog Ousmane Sonko, jàngalekat yi ba ci élèves yi, ñoom ñëpp yoon seen tànk la nekk. Am na sax ñoo xam ne waxtu daal ñu ngi ci kaso bi. Yëgle kaay bi ne taskatu xabaar sax mucc ñu ci, waxu malaak fajkat yi. Les Échos ne en tout cas El Malick Ndiaye fëgg nañ ko garde à vue ni ki démb, te boo moytuwulee ci defeere ko la ñu jëm. Enquête ne gars yi yàqate woon sëg yi ca Kolda, ñett ci ñoom waxtu yi ñu ngi ci loxo yoon ngir ñu indi leeral dëgg seen jëf ñaaw gi daal fan lañ ko teg. Waaye loolu mooy dëgg. Waaye Sud Quotidien ginnaaw justice yoon bu Sénégal bi nga xam ne dañ koy instrumentaliser waxtu wu nekk ci réew mi ak coow ñetteelu mandat gi jaba jonga ci Sénégal te ñu ci tudd njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne saawu réew mi tàkkee daal moom njiitu réew Macky Sall daal du ci set déedéet. Ci ndaje bi ñu amal ni ki démb ci conseil des ministres bi, Le Soleil yéene kaay nee na président Macky Sall kay bëgg-bëggam dëgg fësal na ko, ndaxte nee na kaaraange la bëgg mu sax dàq ci réew mi, moo xam ci askan wi ak seen moomel, laata muy fësal ay mesures yu am jom jëm ci ndox mi ak artisanat bu Sénégal. Ginnaaw kàddu yi jib ci réew mi naa sunu démocratie bu Sénégal daal sëngeem sukk jébbalu def kat appui, moom njiitu réew mi Macky Sall tontu na gaay yi de, tontu na gaay yi de, ndaxte nee na démocratie bu Sénégal lu wakkul dër mu xuréew ko, te sunu démocratie bi tey la gën a dëgër këj ba doon royukaay ci àdduna wërngal këpp laa lay wax ni. Vox Populi ne en tout cas ci élection présidentielle yu dëgma ci 2024 gi, lu ëpp 20 candidat samp nañ seen ndënd ngir bokk ci, waaye muy Khalifa Sall di Karim Wade, Ousmane Sonko, Idrissa Seck ba ci njiitu réew mi Macky Sall, seen mbir leeragul de. Yor yor yéene kaay ne président Parti populaire Naataange Askan Wi Malick Gueye samp na ndëndëm itam ci élection yi ñu dëgmal ci Sénégal, ba noppi teg programme ci 15 axe yoo xam ne saawu ko sampee su réewu Sénégal ci suqaliku ba faw la jëm. L'info ne ginnaaw kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall yëkkati na ko jëm ci troisième candidature bi, cadre République des valeurs yu Thierno Alassane Sall yi nag dal nañ ci kawam, ndaxte nee nañu mbir mi nag trahison dëgg la laa lay wax nii. Ba noppi nag waa askanu Sénégal gépp ñoomal mobilisation wu rëy taxaw temm ngir ñetteelu mandat daal bañ fi amee. Ñoom cadre RV yi seen bëgg-bëgg nag mooy njiitu réew mi Macky Sall génn ci lu mu nekk, xippi bëtam, teg ci suuf troisième mandat bi ñu jaba jonga ci réew mi. Wandi Fa Dramé, jeune conseil spécial bu njiitu réew mi Macky Sall, ci La Tribune ne gars yi yaakaar ne njiitu réew Macky Sall mënta def mukk troisième candidature daal ak samp ñaareelu quinquennat ci boobu dem Sénégal daal dañuy caaxaan. Wandi Fa Dramé ne gars yi daal dañuy xaar, ndax ku wax ni président Macky Sall mënta am ñaareelu quinquennat ci boobu dem Sénégal, déggoolu constitution bu Sénégal wax wala boog sa xam-xam daa néew lool wala sa ñàng daal bañ a sori. L'évidence ne cool COJER gu joli ci Gossas daal pënd bu wureegul déedéet, ndax ginnaaw génnu Alioune Mbaye ak i naataangoom Assane Dia dal nañ ci kaw ba noppi tëj ko ci àndam, ndaxte buñ sukkandikoo ci kàddu moom Assane Dia nee na COJER bu Gossas demul cëng dikkul mbay laa, léthargie total moo fa amee, te waxtu bi ak fi réew mi tollu daal taxawaay daal lañu laaj. Li waral lu ëpp 4000 ndaw taxaw tem laa lay wax ni ci meeting renouvelé instance yi ba noppi jox bopp njiitu réew mi Macky Sall ngir faral ko ci élection présidentielle 2024 yi. Assane Dia ki naataangoom ne Moussa Sow ak maire bu Gossas ku leen tudd daal tooy leen, ne waxtu.
Yi nag sumb nañu liggéey bi ñoom ndaw yi, te fas yéene ñu nag wàcc ci terrain bi ngir am ndam ci élection présidentielle yu dëgmal ci 2024 gi. Laas ne lu ëpp 14,000 cas tuberculose ñoo am ci réew mi ci atum 2022, te 450 daal ñàkk nañ seen bakkan. Doy na war. Yëgle kaay bi yamu ca, ndax ne na liggéeykatu aftu yi nag ñu ngay menacé, ndax ne nañ kon ci gàllankoor dem beeg dikk bi daal lañu jëm. Lii bés bi la journée, lu ëpp 50 artiste gambien ñu ngi woon ca Gambie, ci ñoom ñëpp ci mouvement reçu lañu bokk ngir soccante xalaat. Waaye nag rafetlu nañu bu baax a baax taxawaayu artistes yi ci Sénégal ak droit d'auteur yi ak ni ñu koy taxawee daal ci réew mi. Bés bi la journée, artiste gambien kay nee nañu bëgg nañu lool ci opportunité yi nga xam ne am nañ ko ci Gafan ak droit d'auteur yi, ndax waxtaan wu am solo lañ ci waxtaanee. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Luc Nicolaï nag léegi seetaan nañ ko wet ca tribunal bi daal moo fa jaar. Léegi te ñu jublu ci jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé, ndax léegi jàpp beneen date rek moo ci des ngir combat bi daal mën a taxaw. L'Observateur ne waa Liberté extension daal nelawutunu ba yandoor, ndax jiit yi fa nekk dem ak dikk daal ñoo leen tere nelaw. Lii te li gën a doy waar ci mbir yi, am na ci benn xale bu jigéen boo xam ne daa wan noonu lor te benn jiite ko fit ci benn guddi, ëllëg sa ëmbam ba yàqu. Mais da ngay seet loolu rek.